Salaam. Ñu ngi lay fay kay.
Masawu tam di la jàll lu ñu bokk. Di la wax ne que yow yaa ngi jooy rek, loo doon ak foo dëkk?
Maa ngi dëkk fii, maa ak Ablaye ñoo bokk ndey ak baay. Sama frère bu baax si ñun. Ginnaaw Yàlla suñu yaakaar dem na. Koo xam ne ni bu ñu feebaree sax ñu ne woo leen Ablaye. Mooy suñu yaakaar ginnaaw Yàlla. Bu sama yaay feebaree ñu ne woo leen Ablaye, sama papa feebaree ñu ne woo leen Ablaye. Démb rek, barki démb 23 heures la mujjee wax ak man si kër gi, waaye du nangu sax wax. Dama toog rek, ki ko yore hôpital woo ma, ma ne ko lu xew, fekk ma vocal ko ne ko Ablaye mi ngi tane. Mu ne ma Ablaye sax nee na naa ko woo ma paas la ko, waaye li may wax ak moom yëpp du nangoo wax. Man kese maay wax, mais du nangoo wax. Dégg sama baat ba mu neex ko, ma jox ko sama doomu sœur bi mu waxanteeg moom, kooku daal di reetaan. Si la ñu xëy rek ñu tàggee ñu ko. Ku baax, ku ñu toppatoo woon, koo xam ne si dooleem la ñu dund ba màgg tollu nii. Bu daan indi ration fii, taxi lay jël, dara du manqué. Su mënul ñëw sax, weer bi dee mu woote xale yi nañ ñëw jël ration bi, ñu daal dem jëli ko. Bëgg yaayam, bu ko yaayam bippee sax su ko woowul du am jàmm. Jàppale ñu, wax dëgg Yàlla. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Tey jii looy wax njabootam bi mu fi bàyyi ak soxnaam si nga xamante ne moom la leen bàyyee?
Ah, soxnaam baax rek, ndax ñun dem nañu këram bu yàggul dara, deful sax weer. Ma toog, sama grande sœur toog, mu ne ma Awa mii gërëm naa ko, sant naa ko. Yaasin daf maa jàppale bi ñëpp bañee, moom moo nangu. Dóor nañ ko ndax man, lu nekk def nañ ko ndax man. Ku ma bëgg rek na ma jàppal Awa. Mu feebar tamit, gis Awa ni mu taxawoo ak moom. Boo ñëwee hôpital da nga koy fekk mu laal ci suuf mergaat doom, jëkkër ji tëdd ci kaw, bàyyiwu ko benn yoon, tëj salon bàyyi activité am yëpp, toog ci wetu jëkkëram. Te mënoon na ko ci bañ a fekk, waaye dafa daw ci waawu jëkkëram ba jëkkëram làqu. Te mu amoon ci yaakaar chaque jour ne day jóg. Ñun ñi tamit ñu am si yaakaar ne chaque jour day jóg. Démb nag am nañ lu ñu bett, te Yàlla rek moo ñëw. Barki keroog rek semaine bii passé ma fa demee, ma ne ko Ablaye yaa ngi tane, di nga génn? Awa daan ne ma ankay semaine bii kay dina génn. Ma ne ko incha Allah, ndax nga génn lekk si yàpp yi nag. Ba barki démb bi ma wooyee, ma ne ko génnal nag nga doxi say soxla, mais du nangoo wax rek lay def, du nangoo wax. Ndekete yoo daf doon tàggatoo. Ku baax dem na. Njabootam bi mu fi bàyyi, Yàlla na leen Yàlla teg loxo. Te jabaram ji lii mu liggéey si jëkkëram, Yàlla na ko Yàlla fay si njabootam. Te jëkkëram ñaanal na ko Awa bu góorgóorloo tuuti, ay njabootam kenn du leen gën. Te fépp fu ñu dégg jëkkëram dinañ fa dégg ay njabootam, ndaxte dafa sonn si jëkkëram. Ma toog, jëkkëram ñaanal ko, ñaanal ko barki Seydunaa Muhammad. Bu ñu ñëwee sa Ablaye bu gañee, mu ne ko ah ñeme nga fee jooy. Ablaye daal noppi ne ko non Awa jooyu ma. Aw Ablaye bëgg Awa bu ñun ñi mu bokkal ndey ak baay sax bu ñuy woo Awa la ñuy woowee. Day juum sax naan ñu Awa, ñu naan ko yow da nga bëgg sa jabar ba da ngaa def ba ñun ñi sa Awa nga ñuy jaawaleel. Te jabaram tam wane lu tax jëkkëram topp ko, ndax moom moo ko ji lu tax su ko jiwuloon tamit Ablaye du fa toog, ndax doful jinne jàpp ko, waaye moom moo Awa moo ko ko ji. Awa foo ko fekk ni mu feebaree, ñun sama ñun ñu ñëw di seeti Ablaye nii, Awa si boppam day génne si poche am jox sama yaay ne ko paasal. Ñu ne ko duñu ko laal, mu ne déedéet da ngeen di paas. Saa yu ñu seetee Ablaye, Awa day génne si poche tam ñu paas taxi aller ak retour. Te su ko neexoon du ko ci fekk, yéen a bokk ak moom, ñëw leen ngeen paasal seen bopp ngeen seet si ko. Mais boo ñëwee mu accueillir la, kaf ak yow, reetaan ak yow, dañuy ree ba ba ñuy ñibbisi. Ba muy mujj rek noonu la ñu def man ak moom, ñu ree ba ba ñuy ñibbisi. Naka te Ablaye nii la doon def, te amoon nañu yaakaar bu baax ne dina jóg, wante nag Yàlla rek moom moo ñëw, mënuñu si dara.
Ñu la koy jaar.
Waaw, ñu ngi ko si waaw.
Yàlla ñaan ñu dal
sa teewaay si nga li nga xamante ne tey ji moo tiis dal ci kaw ñëpp, muy yaay nga xamante ne ñëpp ko artiste ñëpp la, lu doon sa teewaay tey?
Ah, mbokku, dëkkandoo, xarit, doomu ndey. Ndiaye moom ñu koy jaale Sénégal gi ñëpp, di ko jaale mbokk artiste am yëpp, di ko jaale àdduna gi yëpp. Ndiaye moom vraiment nit ku baax la, nit ku am diine la, nit ku am yar la.
Dañ dem nekk lu bëree baree bari bari, añandoo, di toog, di waxtaanandoo, di yendu. Mais vraiment Ndiaye dinañu wéetal. Mais maa ngi koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla xar ko àjjana, Yàlla fii àjjana firdawsi, jégal ko bakkaaram.
Ñu gis ne chaque fois dafa daan reetaandoo. Sa interview bu mujjee def fi nga xam moom mooy Lutte TV dem, gis nañ ko mu mujj ko dugal. Ndiaye tey dem na am na lan nga koy ñaanal ak lan ngay dégg njabootam?
Waaw, Ndiaye Moussa kon wax rek Ndiaye moom daf ñuy wéetal. Man ak sama gars yi, ku ci mel ni Max, ku ci mel ni Khady Traza Sabokal, vraiment dafa nekk nit ku ñu wéetal quoi. Ndiaye nit ku baax la. Waaw, vraiment nit ku baax la, nit ku am yar la, nit ku am diine la. Wéetal nañ trop. Man nag ci feebaram gis nañ, dem naa këram seeti ko, dem naa tamit aussi ci clinique mu nekkoon seeti ko, déggante nañ tamit téléphone. Waaw, mais vraiment nit ku baax dem na. Waaw, bye bye, merci, jërëjëf.
Lenn lu ñu siy tiit, yal na ko Yàlla fay xolam rek. Xol bu rafet, xol bu rafet la am. Ablaye mën na mer léegi, kërti kërti, su paree daf lay xool rek jooy. Man xam ne du ma ko may dara. Su waxee benn ma nekk fukk. Suñu paree pare nañ si ñëpp, dañ naa may caat. Dama ko yab, lu ne laa koy wax, lu ko nit ragal a wax rek man maa koy wax. Njaay day waxtaan ak man comme xale ñii doy nañu ma seede. Ablaye lu muy dugg dina ma laaj, dama koy waxal comme kuy waxal bébé. Yal na ko Yàlla fay xolam. Mu nekkoon nag ku bëgg yaayam. Ablaye dafa bëgg sama yaay, ku bëgg yaayam, taxawu yaayam. Suñu yaakaar bi daal dem na, loolu la ñu mën a wax.
Mais tey ji ci wàllu liggéey kaayam bi mu tëddee feebar, est-ce que mën nañ xam ndax ñu ngi ko doon assister wala déet?
Ah waaw, parce que moom taxaw na si gémmiñam, mi ngi si dëgg, maa ngi si fen. Mu ne Birane Ndour lim ay tur yu bari ñi ngi koy jàppale. Waa TFM yi macha Allah jàppale nañu ko, jàppale nañu ko bu baax. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm jabaram ji nga xam ne sonn na si Njaay, jàppale na ko ak Souleymane. Chaque jour mi ngi ak moom, chaque jour mi ngi ak Souleymane. Ñu ngi sant Awa bu baax, di ko gërëm. Dama sonn.
Tey mën nañu wax tey yan kàddu nga mën a wax ci Ndiaye en tant que frère am?
Xanaa am lu ñu metti rek, am lu ñu metti rek, mais di dolli sant Yàlla, di dolli sant Yàlla bu baax. Xajoon na fi nag trop, xataluñu ci dara. Sunu mag la, sunu xarit la. Amaana sax sunu kër amul mag ak xale, yaay, papa, mag, ñëpp a yam.
Complicité bi.
Yàlla def na loolu ba ku ñëw sunu kër da ñuy naw ci situation boobu. Donc metti na trop, mais sant Yàlla, sant Yàlla, sunu xel dal na bu baax. Ca lañ fekk fële ak sëñ Touba.
Kañ nga ko gëj a gis?
Moo xool ba ma ko gëjee gis nag yàggul. Dem nañ hôpital, dem naa këram aussi, gisante nañ.
Yan kàddu ngeen mujjee wax?
Waaw, moom de xam nga feebar bi tolloon na foo xamante nii pour mu wax sax problème la, mais dina jéem, dina def le tout pour soulager ñu. Ba barki démb rek 23 heures mi ngi fekk ñu ñuy woo sam mag bi Yaasin di waxtaan ak moom ba 23 heures bay mbalak jarbaatam yi di leen tooñ. Nakate boobu ñu ngi tàggoo. Bett nañu torop, barki Seydina Muhammad, mais xajoon na fi nag ba ci kanam.
Lan ngay wax sénégalais ci taxawaay bi nu am tey ci biñ koy denc fële ca jàmmalaay?
Waa, kontaan rek, kontaan rek, parce que gis nañ ñëpp, gis nañ ñëpp, kontaan nañ ci ñëpp. Waa TFM ñëpp kontaan nañ ci ñëpp, macha Allah. Vraiment kontaan nañ, sant Yàlla bu baax, jërëjëf.
Mel ni que dañ la gis nga teew ci bisu Njaay bi.
Waaw, ak mooy li ñu seqoon ak moom su mu nekkee ci groupe de presse, ma jiite benn ci entité yi muy rajo bi di RFM. Ndiaye nekkoon fa nekkin bu rafet ci bépp fànn nag, ci relation ak nit ñi, ci taxawaayam ci liggéey bi ak Pastef gi mu ci boole ak talent bi nga xam ne ñëpp nangul nañ ko macha Allah ci bépp fànn. Kon yoon la bis bu mel nii bu nu sañoon du am, mais comme sunu borom mooy dogal ñu teew fi, lu war la teew fi, seedeel njaboot gi, seedeel mbokk yi, seedeel dëkkandoo yi ne Ndiaye ku baax la woon ci jëflanteem ak doomu aadama yi, waaye ci Pastef gi mu boole ci liggéey bi. Li ma ci gën di fàttali souvent mooy ki dem ba tëdd ci lalu hôpitalam feebar, nga koy woo téléphone muy liggéey di il tenait à remplir sa mission ci Allo Présidence bi nga xam dañ koy jàlle bëccëg gu ne ci rajo bi. Ca booba fekk na yaram bi sutante. Kon ko ku bëgg liggéeyam rek mooy mel noonu. Moo tax ñu teew fi, nuñ ci taxawa dañ ko war a def. Vraiment il le mérite bien. Yàlla na Yàlla xarikal jana, Yàlla teg loxoom ci njaboot gi.
Waaw kay, jërë ngeen jëf.